Comme quoi que ni facture yi, seeraay bi dafa dem ba am na ci ñoo xamante ni mënuñu xam lan moo ko waral.
C'est que Senelec, il faut ñu continuer expliquer nit ñi, parce que nit ñi comprendre ñu. Diggante le premier ba le 10, boo jëndee 5000, lii laa lay jaay. Le 11 ba le 20, boo jëndee 5000, lii laa lay jaay. Le 20 ba le 30, boo jëndee 5000, lii laa lay jaay. Waaye njëg gi daa war doon njëg. Man kay kaas bi 40 laa koy jaayee, mais du ma ci xàmmee le premier ba le 10, le 20, le 10 ba le 20, le 20 ba le 30, du ma ci xam loolu kay. Comme kaas bi kay 200 lay jar, man naa la ko jaayee 200. Du loolu mooy yoon, wax ji jeex. Mais boo jëndee date bii, lii laa lay jaay. Boo jëndee date bii, lii laa lay jaay. Boo jëndee date bii, lii laa lay jaayee. Boo jëndee ba egg 5000, maintenant génn nga ci société bi, dugg nga ci société bi ci wala catégorie bi, dugg nga ci catégorie bi. Li mu laaj communication, nañ ko def, parce que nag ci nawet bii nii, Senelec ni ñu nekkee ak Sénégalais yi du continuer. Ah non, manul continuer. Dañu génne benn communiqué, ñëw waa Senelec, ñu ni un de nos clients dafa ñëw réclamer nii facture bi ñu ko jox dafa am anomalie, dafa am anomalie, parce que bi ñu xoolee li mu doon fay dafa safaanoo ak li ñu ko defal ci facture bi. Nos services compétents, après être saisis, ont immédiatement procédé à la correction de cette erreur. Kon xam nañu ni joxe nañ facture bu normalul, xam nañu ko. Mu ni Senelec mu ngi regretter erreur boobu nga xamante ni bii malheureusement mun na li ko sabab rek mooy xëy na pression ak liggéey bi dajaloo te bari ci seen kaw. Senelec mu ngi jéggalu te toujours nekk à l'écoute de ses clients pour réglementer lépp loo xamante ni bii anomalie la, pour ñu constater ko, pour ñu mën a nekk nekkin bu baax. Loolu ñu génne comme communiqué démb. Senelec waxuñu leen seen cas ak facture benn client.
Ay client.
Seen cas ak Woyofal la nit ñi bëgg ay explication. Seen cas ak Woyofal la nit ñi bëgg explication. Man Mansour Diop, comprendre naa facturation wu Senelec, parce que dafa bëri ñu ma xam Senelec, dafa bëri ay kilifa yu ma xam Senelec yu may waxtaanal, ñu jox ma ay explication yu ma mën a comprendre. Mais est-ce que man dama leen di communiquer lañ ma fay? Est-ce que may taxaw jël risque pour détailler Sénégalais ce qui se passe à la Senelec? Dañu war a def une bonne communication. Maa ngi wax ak benn nit démb, mun ma Senelec dañuy facturer selon zone bi. Gis nga kooku ni mu ko interpréter, moom ni mu ko comprendre. Boo dëkkee Almadi, donte amoo xaalis, dañ lay jàpp ne Almadi nga dëkk, facture bu ngan lañ lay jox. Kooku moom noonu la ko dékkee. Kooku soxlawuñu expliquer ko. Ah kay, ñu ni boo nekkee milliardaire dëkk même Grand Yoff, ki amul dara dëkk Sacré-Cœur, yow yaa koy gën a seex la facture. Kooku noonu la déggee. Xam nga loolu du noonu, demewul noonu. Kon Senelec dañu war a def une bonne communication pour expliquer Sénégalais yi lan moo tax. Parce que Woyofal tudd du Woyofal de, diisal la tudd.
Diisal.
Diisal la tudd léegi.
Sant.
Ah, diisal.
Gan.
Non, Woyofal lañ ko tuddee woon.
Waaw.
Gan la sant.
Waaw, gan, waaw, gan.
Mooy sant.
Léegi diisal la tudd. Parce que Sénégalais yi ñoo koy woowee. Dem maa ngi sama xarit DJ Malick, mooy njiital association lutte contre l'indiscipline. Di ci def nii, bu fekkee joxuñu ñu explication bu leer, ñun dàquñu ba wàcc pour ñëpp dégguñu. Mais loolu dafa jaar. Donc Senelec, il faut mu am nu mu taxawee ci côté communication. Man comprendre na, xam naa fi may jaar pour woo waa Senelec. Kon man du ma taxaw taxawaay bu normalul, bu sérieux pour di attaquer Senelec ci di wax loo xam ne man xam naa ce qui se passe. Parce que am naa ci explication, parce que demandé naa ñoom seeni ay intervention ci ay gox yu bokkul. Donc xam naa fan ngay jaar pour am intervention Senelec, fan ngay jaar pour ñu jox la explication, fan ngay jaar pour ñu jox la information. Mais man maay kan ci société bi? Man dong dama am solo, keneen ku mel ni man dong dafa am solo. Société bi Sénégal la tudd. Sénégal googu nag, boo leen dee jaay lu cher, dafa am noo leen di expliquer lii cher, lan moo tax mu cher. Mënoo yëf yi am na subvention, am na njàppale, am na ndimbal bu ci am. Te sa waay Woyofal dis gan na da nga doon téye ñu yenu ko. Léegi boo téeñoo du tee mu du tax nga yenu ko. Ñi lay jàppale sonn nañu ba teg paan bi ci suuf, dañoo bëgg a naan, dañ ko woyofal bopp.
Voilà.